لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ànd darsu tey bi di fàttali rek nag ñu ngi woon ci buntu ñetteel bi ci téere bi, muy téere Cheikh Ibrahima Niass, Rafal Malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi Sayyidil anaami. Buntu ñetteel bi lañ tàmbali woon te Cheikh Ibrahim di ci leeral ne Yàlla tabaraka wa taala ak yonentam bi mu yónni woon ci ñun, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waraluñ ci benn nit ci nit ñi ne ko da nga war a jël benn mazhabu kenn ci borom mazhab yi di ko roy ci sa lépp lu aju ci sa wàllu diina, walis keneen ku dul kooku rekk. Yooyu wax yu am solo yooyu lañu Cheikh Ibrahima di leeralal ci bunt bi. Tey nag dañuy ànd ak, dañuy dem ci benn téere, ànd ci Cheikh Ibrahim, mu wax ne wa fi dahab al ibriz inda qawlihi taala, muy téere boobu tudd Zahabul Ibriz, ki ko bind doon wax ci aaya alquran, benn aaya ci aaya alquran yi mu nekk ci suratul Araf. Yàlla tabaraka wa taala wax fa na: yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiban. Yàlla fii dafay wax ak nit ñëpp ne yaa ayuha nnaasu, ee yéen nit ñi, ñëpp na tekk, ñëpp war na war a def tekk déglu ko. Mu ne kulu mimma fil ardi, lekk leen ci li nekk ci kaw suuf si, xalaalan tayiban, muy lu dagan te teey. Li nga xamee ne suuf si moo ñu koy génneel ak li ci kawam yépp, Yàlla tabaraka wa taala mu ne lekk leen ci la nga xamee ne dagan na te teey. Ci téere bii nag boroom xam-xam bi ko bind di wax mu ne amal ictimaadu ala imaamin waxidin mutlaqan fi jami al masail, mu ne sukkandiku, mu ne amma sukkandiku ci benn elimaan doyloo ko daa iman ci bépp masala bu am ci diina ji nga am ci soxla pour xam. Mu ne kama jarat bihil aada, comme ni nga xamee ne noonu la ko aada di doxalee ci jamono bi ñu tollu, fi limtinaa'i, ci terewu ne doo génn ci benn mazhab bi nga jàpp rek, doo ca génn, da nga cay nekk. Bépp masala bu ñëw rek ca foofu nga koy atte woo, comme ni muy amee ci jamono biñ toll. Nee na nga jàpp mazhabu imam Malik rek ne bépp masala bu ñëw ci ngay atte woo ci mazhab boobu, masala bu ñëw rek danga koy gëstu ci mazhab boobu. Nee na loolu duhul lu sell, duhul jëf ju sell, duhul xalaat bu sell boo xam ne dëppoo naag dëgg-dëggi ragal Yàlla. Mu ne ndax kat fala budda ala fokk mina su'aali, laaj manta ñàkk, fi kulli qadiyatin, ci bépp problème boo xam ne gaaral nañ ko, laaj manta ñàkk pour nga xam. Bu fekkee na nag am nga waxtu mën a laaj wala nga am koo mën a laaj, yii bu dajee xee kon rafetlu nañ nga laaj pour jéem a xam. Mu ne fa in adama nag, fa in adima, bu fekkee ñàkk na waxtu amul ba nga mun a laaj masala bi nga xamee ne ñëw na ñu gaaral la ko ci sa kanam. Mu ne bu boobaa nag fa rubbama amaan na ñu nangu sa ngànt, ñu nangul la ko fil baqaa'i, ci nga des ala mu'taqidihi, ci la nga xamee ne fas nga ko yow, Fi muqallidihi, ci ki nga xamee ne moom ngay roy rek ci mazhabam. Mu ne insha Allah taala, bu soobee Yàlla, danañ la nangul sa ngant bu boobaa. Loolu lañ fekk ci Zahabul Ibriz. Bu ñu demee ci beneen téere, ki ko bind di Qaraafi, ay waxam mu ne, moom Qaraafi mu wax mu ne: inaqada al ijmaau ala anna man aslama fa lahu an yuqallida min al ulamaai bila xajarin. Mu ne dëppoo am na, daje ci xalaat, ay boroomi xam-xam dëppoo ne ki nga xamee ne dafa jébbalu am na sañ-sañu roy ci boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoo fi nekkoon démb, te roy googu du ci jëlee benn jafe-jafe wala du ci jëlee benn bakkaar. Mu ne loolu luñ dëppoo la. Beneen dëppoo am na it, mu ne ijmaau saxaaba. Mu ne saxaaba yi kiraam yi nga xamee ne ñoo fi nekkoon ak yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dëppoo nañ ñoom it ne képp koo xam ne leerlu nga benn masala ci Abubakar Siddiq ak Omar ibnul Xataab, am nga sañ-sañu leerlu masala ci Abu Hurayrata ak Muaz ibn Jabal ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar ñooñu. Te loolu am nga sañ-sañu def ko te doo ci jëlee benn bakkaar. Mu ne fa ma ni koo xam ne nag da nga woote yëkkati ñaari daje yi nga xam ne ak ñaari dëppoo yi ñu wax, muy saxaaba yi alkiram bi ñu wax sànq ak dëppoo gi nga xam ne boroom xam-xam yi def nañ ko. Mu ne ku ko yëkkati jéem ko gàntal, nee na bu boobaa fokk nga indi tegtal bu saxal sa xalaat boobu nga xam ne ci nga sukkandiku ba bëgg a yëkkati ñaari daje yi nga xam ne ñaari dëppoo yi ci xalaat ak wax, nga bëgg ko yëkkati indi leneen lu leen remplacer. Nee na bu boobaa yow fokk nga indi tegtal bu saxal sa wax jooju boo xam ne dana mën a dajji lii nga xam ne wax nañ ko sànq. Ñu xool Ibnu Arafa moom it lan la wax. Ñu ànd ak Cheikh Ibrahim toujours. Mu ne wa qaala Ibnu Arafa, mu ne Ibnu Arafa wax na. Te Ibnu Arafa mooy kan? Muhammad Ibnu Arafa di doomu Abdallah, imaamu Tunus. Lan la wax? Dafa nettali waxi Ibnu Hazm. Mu ne ajmau ala anna mutabia ruxas fasiqun mardudun bima afta bihi cheikhul muttafaq ala ilmihi. Mu ne Ibnu Hazm dafa wax ne dëppoo nañ, ànd nañ booloo ne ki nga xamee ne daa iman day tànn yu yomb yi nga xamee ne dañ koy yombalal nit ki, moom dong yooyu lay tànn rek. Nee na kuy jëfee jëf ju mel noonu, di tànn yooyu rek, di ci sukkandiku, nee na kooku fasiq la. Benn danañ ko delloo it la nga xamee ne soloo na ko, jëlee ko ci cheikh boo xam ne dëppoo nañ ci xam-xamam, nangul ko ko ak yéwénam. Mu tudd ko mel ni Azuddin Ibnu Abdusalaam. Mu ne annahu laa yataayanu ala al aami, comme niñ ko waxee woon ci dars bi weesoo, nit koo xam ne simple la, xam-xamam àllawaam yaatuwul, ràññeeku wut ci moom mu roy imaam, ab ilimaan ci masala, ci benn masala ci masalaay diina yi, ràññeekuwul ci moom ne daf ko war a roy, daf ko ci war a roy daa iman. Bu ko royee ci benn masala mën na nekk, waaye nag duhul ni ala fokk dafa war di roy yeneen masaayil yi ci des, daf ko war a roy ci sëriñam boobu wala sëriñ elimaan boobu. Moo tax mu ne an yuqallidahu fi saairi masail al xilaaf.
Duhul ne daf koy roy ci masala bii rek, wala roy gim ko roy ci benn masala rek daf ko war a may rek mu jéem a roy nag yeneen masail yi nga xam ne wuute am na ci yépp, mu dellu ci imaam boobu pour roy ko ca. Nga ne déedéet, du noonu, mbir mi warul tëddee noonu. Mu mel ni dañ ko ne lu tax? Mu ne ndax saxaaba kiraam yi fi nekkoon, la ko dalee ca seen jamono ba mazahib yi di feeñ, yi nga xam ne ay borom xam-xam ñoo ko fi indi, la ko dalee ca jamonoy saxaaba yi ànd na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ba fi nga xamee ne mazahib yi commencé na feeñ, ay borom xam-xam di ko fi indi. Mu ne yasaluuna, dañ daan laaj, nit ñi dañ daan laaj ci occasion boo xam ne am nañ ko ci benn ci masala bu leen jaaxal. Dañ daan laaj boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo wuute ci ay masail. Lañ leen daan laaj, te laaj googu daanu leen jural ay bàkkaar. Dégg nga, mu ne loolu nag ñépp ci yemoo ci bépp problème bu man di doon, moo xam yu yombal yombal yi nga xamee ne am na ci biir diina ji, wala yi nga xamee ne moom dog gu mat sëkk moo ci am, amut ñaari xalaat, amul ñetti xalaat. Waaw, mu ne ndax kat li am solo rek mooy dëgg ji benn la, benn dëgg moo am, benn dëgg moo am. Dëgg jooju moom la ñuy gëstu rek, buñ ko mënee am rek mooy am nañ liñ bëgg. Mu ne nag képp ku wax ne ku def góor-góorlu, def effort pour jéem a xam, jéem a leerlu rek, man nga am, yaa nga ca yoon wa, am nga dëgg, daje nga ak dëgg. Mu ne ku wax ne loolu am na, mu ne kon bu boobaa kat duñ sib sa wax ji wala sa jëf ca. Waaw, ndax boobu baa ka nga xamee ne yow roy nga ko ak la nga roy yépp tegoo na ci dëgg, boobaa dañ la koy nangul rek. Waaw, ndax gannaaw yow wax nga ne ku góorgóorlu, gëstu, jéem a xam, jéem a leerlu ay masala, boo dajee masala boo xam ne lëntoon na ci yow, nga gëstu ko ba gis ne dëgg la, loola nga def kenn du la ko kontural, kenn du la ko sibal, kenn du la ko ñaawal, kenn du la ko saboteel. Dañuy xam ne yow def nga effort. Donc loolu moom lañ jëlee ci waxi Ibnu Arafa. Bu ñu demee, mu ne wa amma bu ñu demee ci li nga xamee ne dañ ciy roy aimma yi, maa yuqalladu fihi al aimma, li nga xamee ne dañ ci roy yelimaan yi, buñ delloo ci attey xaraaf yi nga xamee ne moom lañ waxoon sànq, danañ fekk wax ji mu leer naññ ci suñ kanam. Wax ji mooy lan? Mooy texte la boo xam ne dafa wax ne as-su'aal, question boo xam ne mu ngi toll ci mooy 37e, mooy 37eel ci téere Xaraafi boobu. Question bi lan la? Mooy ma maana mazhabu Malik? Ana lan mooy maanaam ngëru imam Malik, mooy lan? Loolu mooy question bi mu porte numéro 37. Mu ne lan mooy ngëru imam Malik allazi yuqalladu fihi, bi nga xamee ne dañ ko caa war a roy moom imam Malik, ak lan mooy ngëru keneen ku dul moom? Tàqal leen ñu question boobu. Loolu moom la mooy laaj bi, mooy yeneen boroom xam-xam yi am nañ ngër yuñ samp, lan mooy seen différence ak ngëru imam Malik? Mu ne fa in qultum, bu fekkee nag da ngeen a tontu question boobu wax ne maa yaquluhu min al xaq, mooy li muy wax ci dëgg moom imam Malik, maa yaquluhu min al xaq. Mu ne bu fekkee loolu ngeen wax, ngeen tontu, mu ne ashkala dalika bi qawlihi alwaxid nisfu lisnayni. Kon da nga fekk ne waxam jim wax ne Nisf benn, benn unité mooy alwaaxid, benn mooy genn wàlli ñaar, ak yeneen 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 texte yoo xam ne wadd na ci ay discours ak ay mbir yoo xam ne xel moo koy takk. Bon, wax yooyu yëpp buñ ca delloo, da nga fekk ne kon loolu ngeen wax ne imam Malik li mu wax ngërëm mooy dëgg ji nga xamee ne mu ngi koy wax. Mu ne wa in qultum, bu fekkee nag da ngeen a tontu ne ngër imam Malik mooy li nga xamee ne mu ngi koy wax mu nekk dëgg ci mbir yi nga xamee ne mbiru sharia la, al umuru shar'iyya. Mu ne bu ngeen tontoo loolu it kon batula, kon da ngay fekk ne wax ja yàqu na, wax ju yàqu la. Nee na wax jooju wax ju yàqu la. Ndax lu tax mu yàqu? Mu ne ndax usulu diin, diina li nga xamee ne cosaan la ci, du ay bànqaas yu ndaw waaye cosaan la ci, wala nga xam ne cosaanal fiq la. Nee na yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne sharia moo ko sàkku ci nit ki mu taxawee ko bi mu ko xamee ba pare. Kon bu ngeen waxee ne ngëru imam Malik mooy dëgg jooju mu wax ci umuru sharia, nee na loolu sharia moo ko saxal bu yàgg laata ngër di ñëw. Kon tontu bu njëkk ba, bu fekkee ne moom ngeen tontu ne ngëru imam Malik mooy li muy wax ci dëgg, boobaa mu ne lënt-lënt day dugg ci waxam ji nga xamee ne daf ne benn mooy genn wàllu ñaar. Bu ngeen tontoo it ne ngëru imam Malik mooy dëgg ji muy wax tam aju ci wàllu umuru sharia, mooy mbiru sharia, nee na loolu it wax ju yàqu la, ndax cosaanal diina ban kenu yi koy yenu yooyu ay mbiru sharia la yoo xam ne Yàlla moo ko santaane. Loolu mu ngi fi woon laata mazhab di ñëw. Mu ne gannaaw sharia moo sàkku mbir yooyu, kon laa yajuuzu, daganul, a taqliidu, roy, fiiha, ci mbir yooyu, li Malikin, du ne daganul ñu roy ci Malik, ndax mbir yi mu ngi fi woon, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam andi woon ko. Mu ne wala li xayrihi, du ak keneen ku dul Malik it, du ne ci ñoom lañu war a royee umaru sharia yooyu. Mu ne fa in qultum mazhabu Malik wa xayruhu min al ulama, mu ne bu ngeen waxee ne mazhabu imam Malik ak ñeneen yeneen boromi xam-xam yu dul moom mooy li ñuy roy ci ñoom mooy alfuruu sharciya, mooy banqaas yi nga xam ne sharia moo ko indi. Mu ne fa in aradtum bi zalika, bu fekkee da ngeen naan namm ci wax jooju mbooleem banqaas yi am ci sharia, ba tey mu ne batula, wax jooju dafay yàqu. Lu tax? Mu ne ndax am na furuu yoo xam ne al maaluma yuñ xam la te xam gi war ci diina lislaam ci jullit bu nekk, lu mel ni julli, ka salawaatil xamsi, yu mel ni julli juróom yi, dégg nga, lu mel ni woor weeru koor. Mu ne yii yëpp ay mbir la yoo xam ne Yàlla tabaraka wa taala moo ko santaane, leeral ko, nga xam ne dañ ko war a jëfee, duwul ne dañuy xaar ma Sàmba wala ma Demba santaane ko ne ni ngeen ko war a defee, ñu soog koy def. Mu ñëwaat ne wa tahrimul kazibi, xaraamal giñ xaraamal ñàkk a wax dëgg, ak xaraamal giñ xaraamal njaaloo, ak xaraamal giñ xaraamal sàcc, ak yeneen mbir yu mel ni yii ñu tudd. Mu ne fa inama batula, moom it day yàqu, at taqliidu fiiha, roy gi ñuy roy ci bàyyi ko ne dafa xaraam, loolu it dafa wax ju yàqu la bu fekkee loolu ngeen tontu. Mel ni dañ ko ne lu tax? Mu ne li kaw niha, ndax mbir yi dafa nekk loo xam ne xam giñ ko war a xam dafa war ci diina ji, Te buñ ko xamee nag, yastaxiilu, dafay jomb nag pour ñu roy ci ma Sàmba wala ñu roy ci ma Demba. Moo xam ki ñuy roy nit simple la wala nit spécial la, kum ci man di doon rek, dafa nekk mbir yoo xam ne Yàlla tabaraka wa taala wax na lam ci wax mu leer naññ. Mu ne nag lépp loo xam ne lii xam nga dafa war ci diina ji, waruñ cay roy kenn, kon jomb nañu roy ci kenn. Xamal nga jëfee, Borom bi tabaraka wa taala gis na, dana la fay. Mu ne bu fekkee ne bànqaas yooyu nga xam ne moom lañ doon wax sànq, moom ngeen ci namm, wala lenn ci bànqaas yi nga xamee ne xam nañu ko ci diine ji, moom ngeen ci namm, bu mu ci man di doon rek, man ngeen indi lu ko garant, lu koy dëgëral, wéral ko bañ xam ne lii am na cosaan fu mu jógee. Te nag ay mbir la yoo xam ne manta sotti ñeexal leen pour ngeen indi lay boo xam ne dana saxal wax jooju, ndax mbir la moo xam ne bu boobaa dana jafe ci yéen ngeen dajale ay lay yuy mën a dëgëral wax jooju. Waaw, moom daal li nga xamee ne mooy li am, li nga xamee ne moom lañu war a roy ci boroom xam-xam yi, mooy masala boo xam ne bii lënt na, gëstu gi war nga dellu ci ñoom gëstu ko, ñu leeralal la, nga mën a dem nga jëfee loolu. Moom ga bu sa dayoo xam-xam yeggul fenn fi, boo dajeeg masala bu lënt ci yow, dellul ci ñi nga xamee ne ñooy boroomi xam-xam yi, ñu leeralal la ko, nga xam ca lu leer lu dëppoog sharia, muy Alquran ak sunna. Ñaari cosaan yooyu mooy cosaanu lislaam, di suñ diine ji nga xamee ne moom lañ jàpp ñun jullit ñi. Ñoo ñëw ci partie bi mujj ci dars tey bi. Ba léegi rek ñu ngi ci fa ñu nekkoon. Cheikh Ibrahim dafa wax fii ne mbir yi nga xamee ne dafa xaraam, ñu jot ci tudd ñàkk wax dëgg ak njaaloo ak sàcc. Yooyu mbir la yoo xam ne xam giñ ko war a xam ci diine ji dafa war. Loolu moo tax jomb nañuy xaar di ci roy ma Sàmba wala ma Demba. Mu ne bu fekkee ne gars yi question boobu ñu laajoon bañ tontoo ay furoo lañ ci namm, muy ay banqaas, wala lenn ci ay furoo, ay lenn ci ay banqaas lañ ci namm. Mu ne lan mooy seen sukkandiku kaay buñ mën a sukkandiku? Bu fekkee am nañ ko, mu ne nañ ko indi, te buñ ko indee it du tax mbir mi sotti. Déedéet, ndax boobaa lañ ci jubluwoon duñ ko ca mën a am. Lu tax? Ndax mu ne bu boobaa dayoo ba nga xamee ne moom lañ séentu woon du nekk dayo bu matale ci côté bu nekk, ndax dana am yu ca génn yoo xam ne yii ñu war ko roy ci ñoom, te bu boobaa dafay nekk yoo xam ne ay sabab la yoo xam ne la koy indi mooy ay atte, ay ahkaam ak ay shuruut, charte yi ak atte yoo xam ne dafay ñëw ànd ak ay chartaam. Mu ne nag sabab yi nga xamee ne mooy indi atte yi ak chartaam ya, Yooyu boroom xam-xam yi leeral nañ ko, wax nañ ci. Xam naa ne buñ duggee ci leeral li ci boroom xam-xam yi wax, muy ahkaam yi ak asbaab ya ak shuruut ya, boobaa dana jël dars bu xaw a gudd. Kon loolu dañ koy jàppal edda ba talaata bii di ñëw ak jàmm, yal nañ ko fekkee ànd ak tal ak la ca gannaawam. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy Cheikh Ibrahim lim ñu leeralal fii ba léegi pour wane nit ki balay jàpp mazhab, ci ay mbir yi mu war a jàpp mazhab, daf ko war a xam lan ak lan la. Ndax duhul ne dañ la forcer ne ala fokk mbir mu nekk danga ci war a jàpp mazhab. Déedéet, man nga dem ci mazhab bi jël ca lang ca soxla tey, suba nga dem ci beneen mazhab jël lang fa soxla. Waaye duwul ne ala fokk rek lépp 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 rek fi nga koy jëlee, ndax léegoo léeg masala ñëw, wuute am, gis-gis yi wuute, nga war a dem gëstu ji kan ngay jël ay xalaatam pour jëfandikoo ko. Loolu daal lañ jublu ci darsut bi ak li weesu woon ak lii di ñëw yëpp, incha Allah. Loolu la ci Cheikh Ibrahima di leeral. Bu fekkee nag leeral nañ loolu lañ ci bëggoon, sant nañ ci Yàlla tabaraka wa taala. Bu fekkee liñ doon wax dafa lënt it, ñu ngi koy jéggalu, xam ne dayoo xam-xam bi moo mel noonu rek. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp, may ñu fan gudd ànd ak wér ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Di ziyaara mbokk yëpp nag fuñ mën di nekk, di ci jiital suñu sëriñ Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass, di ndokkeel ñëpp ci gàmmoo Taïba Niassène ak gàmmo Nigeria. Jot nañ xool li nga xamee ne gis nañ ko ca Nigeria, ñun ñi demutoon. Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di saxal ne Cheikh Ibrahima Niass international la, wax dëgg Yàlla, ndax mbooloo miñ gis ci gàmmu googu, wax dëgg Yàlla, néew na ku ko mën a dajale ci kaw àddina bii te waxoo leen loo xam ne sa intérêt bopp la, waaye da nga leen a woo ci kàddu Yàlla tabaraka wa taala. Kon ñu ngi ndokkeel xalifa Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahima Niass ci jotaay bu yooyu nga xam ne taxawee na ko, di ndokkeel rakkam yi mu àndoon ak yépp, góor ak ki jigéen ak taalibe yépp fu ñu mën di nekk ci àddina bi. Yal nañ ko yàgg fekkee, yal nañ ko yàgg fekkee, yal nañ ko yàgg fekkee, di ko dundal. Lépp luñ ci def lépp, yal na ci am ngërmaane Yàlla tabaraka wa taala. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam la woon fii ci Medina Baye Niass. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.